Tubaarkàlla. Mais wow nuyool ba noppi rek yow nee ma casal genn xasida rek foo dugg baax na nag.
Foo dugg rek baax na.
Foo dugg baax na.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Inna ibna abdillahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu saman. Inna ibni abdillahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu saman. Inna ibni abdillahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu saman. Halal wara stafaahu man abdaahu rahmata kulli ba'da ma adaahu. Wujuuhu sahbihi alkiraami buyyidat ba'da mujaahadatihi allati inqadat. Zullu allazi abal hibaadata falaa yazaalu wal maa'i ma'a ma afala. Barakatul muxtaari laysat tanxarim wa nuuru saati'u laysa yanzarim. Abaa ilaahuhu ta'aalaa illaa itmaama nuurihi allazi ta'allaa. Lil Mustafaa wajjahtu xidmatan safat busaaratan lahu wa a'daa'i nafat. Lil Muntaqaa wajjahtu maa qad azhaba jumlata maa lam yarda lii fasahaba. Hadama rabbi binnabi binaa darar liyatawajja'a wa zahzaha al-gharar. Malakani al-maliku ni'mal maliku muxjila man qad umiru aw suliku. Nafaa bi xidmati ilaahi al-mu'iin bi qadri zaati uyubi wal-la'iin. Inna imtidaa al-muntaqa li sallaba xayran kasiiran birridaa fansalaba. Li xayrina na'a al-la'iinu sarmada wa laysa yan'uuna wala qaaka mada. Saqa ala saytaani kawnu al-muntaqa sayyidahu wa huwa yulaaqi mattaqa. Yadhuhu li daarihi al-ghilaasu bi'izbihi wa lahum ad-dilaasu. Tawaafuhu bayna as-saxiiri wal-lasa tawaafu man limaa yadurru dulisa. Alamuhu bayna al-amiimi wad-dariix alamu baakin laa yazaalu bis-sariix. Nafaahu qablu liswaan Allahu qat'an wa laa ilaaha illa Allahu. Ilaa siwaa maxtiira li yadibbu wa saaqahu ilaa siwaana rabbu. Li xayrina al-idaa naxat wal xasada wa tatawajjahu li xayri mafsada. Radda makaa'ida al-idaa ila al-idaa baaxin baaxin liyantaqama qablu man adaa. Jalaalu rabbi taala xatala ilaa siwaana dararan fanxatala. Yaqi qilaami alqata wa sahwa baaxin kafaani al-idaa wallahwa. Maa allazi lahu albaraaya wassaman durran naani qablu qaad lil aman. Xalimaam du juum du jaax.
Waaw.
Te am xelam du gag du naax du fàtte lëf ci xarnu bi. Sëriñ Tuubaa mooy wax waxuma. Balaa ma delloo kàddu gi si na am. Loolu moo ma tax a jóge Tuubaa ba fii.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa moo ne Yàlla suñu borom mi sàkk ñépp moo def sama xalima yii ak li may bind du ma ci juum du ëpp du yées. Yaqii xilaameel xataa wa sahwa baaxin kafaaneel idaa wa lahwa. Lii kat ñaan naa ci darajay Sëriñ Tuubaa ñu tafal ma ko ci mboolem ku wax ci mbindam Sëriñ Tuubaa mi dara ñu taf ko ci. Nee na Yàlla mi albaaxi yaqii xilaameel xataa wa sahwa baaxin kafaaneel idaa wa lahwa. Xalimaam du juum du jaax.
Déedéet.
Moodu Mbàkke. Te am xelam du gàtt du naax du fàtte lëf ci xarnu bi. Nan ko taf ci gémmiñ gi, gémmiñu kii wax ci mbindam sëriñ bi nan ko ci taf.
Dëgg.
Ku ko ci taf Yàlla nga dégg tawféexu Sëriñ Tuubaa ndax naar yi gis ko ak ñu jàng arab. Xalimaam du juum du jaax te am xelam du gàtt du naax du fàtte lëf ci xarnu bi. Yaqii xilaamiyal xataa wa sahwa baaxin kafaaneel idaa wa lahwa. Nan ma ko tafal ci gémmiñ gi daal di koy partage fépp naar yi gis ko ak ñu jàng arab.
Dëgg.
Yàlla mi aji dogal ji moo ne ko yow doo juum ci lii ngay tagg Seydina Muhammad ak lii nga may kennale. Doo ci juum. Mu ne ko lu tax du ma ci juum? Mu ne ko parce que kitaabati min lawhi rabbi tunqalu.
Ca àlluway lawhul mahfuus ja nga xam ne Yàlla ko bind, fa la koy toxale di ko bind. Xalimaam du juum du jaax, te am xelam du gag du naax. Xanaa loolu rek nag. Du fàtte lëf ci xarnu bi. Yaqi xilaam yal xataa wa sahwa. Parce que baaxin baaxin kafaaneel ida wa lahwa. Nan ko taf ci gémmiñ gi. Moom moo ma wax ci mbiram sëriñ bi. Te mbiram dana jeex, dana deelu yàgg Sëñ Tuubaa ne fi. Parce que al baaxi la desaale, kafaaneel baaxil ma matta sarmada.
Dëgg la.
Wa bi baqa ya yasura ahmada. Kooku kenn du moom, ku ko laal da nga deelu yàgg sëriñ bi ne fi.
Dëgg la.
Parce que al baaxi moo ko desal.
Dëgg la.
Akramanil baaxi ni si lay seemut bi an na ni lay sa yu miitu nii mu miit. Day dee ba jeex takk Sëriñ Tuubaa ne fi. Ñun Sëriñ Tuubaa rek lañu bëgg, moom lan yaakaar tey ak ëllëg.
Dëgg la.
Lu am baax na.
Dëgg la.
Sama fuu.
Wallaay jërëjëf sëñ Fallou, wax nga dëgg de. Macha Allah. Ngir ñu yéeg ci kaw balaa ñuy libérer sëñ Mohamed, sëñ Malick, xam naa da nga koy jàppal sayyidul awwalin wala axirin alladi lam yuxlaq misluhu bika, balaa maa dem ci élément.